Bu la neexee, Adji Sarr, nga fecc, am nga ci plein droit feccal. Waaye Adji Sarr, dama yaakaar ne que yow, pour yow, loi amnistie bi du deñ. Ndeysaan, loi amnistie bi dina deñ, Adji Sarr, bu soobee Yàlla. Loi amnistie bi dañ koy dindi. Dafa fekk ne rek jamono ji dafa am lu ñuy régler tuuti ci biir Sénégal pour jox Sénégalais li ñuy lekk ak lu ñu naan ak lu ñuy xëy. Waaye terewul loi amnistie bi, lii de assemblée dinañ ko voté. Yow Adji Sarr, dootoo feccati mukk. Yow dootoo bokkati ci mukk ci doomu aadamay toog di fecc. Billaahi wallaahi tàllaay, yow dootoo feccati. Xawma kan mooy feccati ci àddina de, waaye dootul yow Adji Sarr. Tey nag danga fay nekk di ñaawal Sénégalais yi, moo tax naafeq yi naan dañ lay dooleel, dañuy ànd ak yow, dañ lay soutenir, di jël say vidéo di ko tas fépp. Amul problème, nañ la tas fépp, waaye yow di nga rendre compte Sénégalais yi. Kenn yàkkamtiw la, Adji Sarr, déedéet, man na yàkkamtiw ma la. Te gouvernement bi fi nekk nii, balaa ñuy dugg ci deuxième année bii, ah, Adji Sarr, yaay bokk nag ci kuy wuyu biir Sénégal. Yow boo dawoon ba dugg biir Kirikoro, dinañ la jël. Xam nga, step by step, ah, noonu la ko Américain xam nga, Américain xamul wala step by step. Li Olof naan ndànk-ndànk mooy tax nga jàpp golo ca ñaay ba. Golo gu mag gii di yow, dàngin bu mag bii bu AVC bii, danañ la jël, danañ la teg Sénégal, te di nga wax yow lu tax nga yàpp ñu. Dàngin bu AVC bi, waaw, dàngin bu AVC bi, waaw, feccal de. Danañ toj sa lu bon.